Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, wa ala alladina yutiquunahu fidyatun taamu miskinin fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun la wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuuna. Sadaqallahu alazim. Waaw, loolu day waxi Yàlla la, wax jii day waxi Yàlla la. Waaye Ahmed Khalifa Niass de moom li mu ci wax du dëgg moom, wax dëgg Yàlla. Aaya bi wala boog wax ji borom bi di wax ci suuratul Baqara, Yàlla dafay wone ñi nga xam ne amatuñu kàttanu woor, amatuñu kàttanu woor. Xëy na seenu mage moo tax amuñu kàttanu woor, wala dañu yore feebar boo xam ne mayatu leen ñu woor, feebar bi àndul ak koor. Ñooñu borom bi dafa wax ni mën nañu joxe njot. Njot gi mooy lan? Mën nañu joxe ñam jox ko miskin, bés bu nekk ñu génneel miskin lu ko suur. Loolu la ñuy def ci diiru weeru koor yi ba mu jeex. Ñoom loolu mooy nekk seen koor. Loolu lan la ci football wuti? Ponkal muy daw 120 minutes te du sonn, nga bëgg koo dooleel dugal ci màgget yi mënatu la woor ak ay feebar yi nga xam ne dañu yore feebaru robaale, nga taxaw ne caaxaankat yi nga xam ne li ñuy def sax dafa xaraam, nga teggil leen koor. Mais loolu Ahmed Khalifa rek moo ko sañ a def ci Sénégal te kenn du ci wax. Toog ci télévision dajji aaya alquran te kenn waxu ci, toog ci télévision dajji xadiis te kenn waxu ci. Mais loolu mooy lan? Te ku ne ku jàng baabu ridda, buntu bi jàngale nit nan lay murtatee ci lislaam, boo ko jàngee xam ne Ahmed Khalifa lii mu def jëfi ku murtad la. Képp ku daganal lu xaraam murtad nga. Képp ku daganal lu xaraam murtad nga, te ku ci ànd ak yow murtad na. Lan mooy murtad? Mooy nga fekk lu dagan ba pare nga xaraamal ko. Léegi nag yow boo fekkee lu war faf nga dindi ko, banaliser ko. Koor ni mu nekkee farati ci ay jullit, nga ñëw teggil leen ko parce que dañuy fow yi. Yéen ñiy fow yi mën ngeen a bañ a woor te dox njàmpaay. Loolu ban aaya la ko Yàlla wax? Ban xadis la ko wax? Amul, amul sax wuute ci mazhab. Man ay mbokk woon nañ ma ci ba tàyyi na ma seetaan ko, daana ko dama ko dabaatal bi ma paree laa ko déglu. Man leen kii li muy wax du dëgg. Yàlla waxul benn fokkat mën nga dagg sa koor nga joxe ñam. Waxuma dara ñu naan dañ leen koy génneel ci alali réew mi. Pour lan? Alali réew mi kan moo ko moom? Ay caaxaankat la ñuy fayal ci koor. Loolu bu daganoon sax ñun d'accorduñu ci réew mi di ko def, rawatina ba nga xamee ne daganul. Parce que nee na entraîneur bi nee na moom ñi muy sélectionné ñu war a dem fële kenn du ci woor, da leen koy tere. Entraîneur bi mooy kan? Waa FIFA ñooy ñan? Fédération ñooy ñan? Ñooñu ban maqaama la ñu am di tere nit ñi pour ñu jaamu Yàlla? Parce que seen discipline bi nit ñi bëgg nañ ko, nga bëgg leen a taqale ak seen borom. Jullit boo xam ne signé na ak Yàlla contrat ba noppi, fasanteeg Yàlla kóllëre ci azal, alastu bi rabbikum qaalu bala, nga dellu si fii ci àddina na aslamtu nafsi, jébbal nga Yàlla sa bopp. Ginnaaw bi nga signé moom kóllëre ne moom rek ngay jaamu, nga ñëw ay discipline yu ñàkk fayda, ay football ki bëre tax ñu naan la boo koy def da ngay bàyyi jaamu Yàlla, nga nangu. Képp ku bàyyi koor ngir caaxaan yi, bàyyi julli ngir caaxaan yi, yow murtad nga ci lislaam. Discipline boobu muy football, muy bëreeg, muy basket ak bu mën a doon, nit di la ko defloo, imposer la ne la lii ngay def soo koy def da ngay bàyyi jaamu Yàlla, kooku ku ko def murtad nga, génn nga ci lislaam. Wa taariku awqaatin li xidmati cheikhin ka aabidi asnaamin bi xeyri mira. Cheikhul Hajj Malik nee na waxuma sax powum àddina, nee na sa sëriñ bi lay yóbbu ci Yàlla, nee na nga di ko liggéeyal ba waxtu julli jot, nga lànk ba ñu julli, continue di liggéeyal sëriñ bi, ab jaamukatu xërëm nga. Kon kuy liggéeyal ku gëmul Yàlla nag, c'est comme nitu Yàlla bi nga wax ne moo lay yóbbu ci Yàlla, moo lay gindi sa digganteeg sa borom. Soo koy liggéeyal ba waxtu julli jot da ngay dem julli ji. Soo continuer, Cheikhul Hajj Malik ngay wax, soo continuer di ko liggéeyal bàyyi waxtu Yàlla wi mu jàll, nee na ab jaamukatu xërëm nga, werante amut ci. Kon fa kay fa koy liggéeyal tubaab boo xam ne xamul sax ne Yàlla am na, yoonam newul ci alquran, yoonam newul ci yonent, ñu naan la mën ngaa joxe ndàmpaay, loolu du dëgg. Te li muy wax nii li ko may chance mooy parce que sénégalais yi gis nañ ne am na alal, gis nañ ne bokk na ci famille bu mag, gis nañ ne nee na ñooy doomu sëriñ la moo tax. Waaye keneen ku ko waxoon Sénégal yëpp dal sa kaw. Moom mooy kan ba kenn dalu ci kawam? Dafa am alal. Lan mooy alal? Dafa bokk ci famille. Lan mooy juddu? Fii juddu taxawu fii juddu bu rëy kañ ko ëppale ñëpp, ndax ndeyam ak baayam yëpp bete bete lañu. C'est-à-dire yooyu dafa taxawul. Sénégal dañu war a bàyyi kumba am ndey, kumba amul ndey. Ahmed Khalifa Niass chaque année nii lay def, bu koor gi ñëwee mu ñëw dajji lu ko neex ci alquran, dajji lu ko neex ci xadis, te loolu kufru la te kenn du ko wax. Loolu fan la ñu ko teg? Leneen lu ñu fi waxati ak naafiq dong lay waral. Bu dee Ahmed Khalifa Niass mii kenn mënu ko wax dëgg, dañu ko nar a bàyyi nii muy wax lu ko neex. Su ëllëgee ku ñu fi waxati dara dan la yab rek, waaye li ñuy wax du dëgg, du dëgg. Bu doon dëgg kii kenn du ko bàyyi mu def li muy def. Taxaw ne fii daganal mees ak greffage, te yonent bi moo xaraamal mees, xaraamal greffage, nee na daganul. Ahmed Khalifa Niass taxaw daganal ko moom. Pourquoi ñu di ko déglu?
Yonent bi nee na xaraam na, xalifa na dagan na, dara nekku ci. Ñu continuer di ko déglu. Loolu ku ko def génn nga ci lislaam. Yàlla ñëw daganal, Yàlla ñëw farataal koor, waxuma dagan, Yàlla ñëw farataal koor ci ay jullit, mu ñëw teggil leen ko parce que da ngeen di fowi, munu leen koo boole, teggil naa leen ko. Mais loolu Sénégal yëpp toog di ko seetaan, mel ni li muy def garaawul, di dajj alquran, di dajj xadis, ñu toog di ko seetaan. Mariage temporaire fii lay toog di ko daganal. Góor ak jigéen buñ dañee woon ci mbedd sax xoolante, ku nekk ne sa moroom jox naa la sama bopp, nga ne ko nangu naa rek, nee na mën nañoo ànd di sëy di dem. Affaire njaaloo yooyu mooy lan? Moom noonu lay takkee jabar. Principe bu l'islam yëpp mu ñëw dajji ko sànni fële, ñëpp toog di ko seetaan pour lan? Xalifa li muy def du dëgg, waxul xam-xam, waxul alquran, waxul xadis, bakkanam lay waxe, bakkanam lay waxe. Li muy wax teg ko fen, xam na ci lim laqatu di wax, parce que xam na ne sénégalais yi dañu am complexe. Mboolem oustaz yi ñu ko booleeg sax ñuy toog ci plateau yi dañu am complexe ak moom. Mu dajji koor ne warul, ñu naan ko wa an tasuumu xayrun lakum, wa an tasuumu xayrun lakum du contexte boobu moo ko tax a jóg. Wa an tasuumu xayrun lakum, yow mi tukki may nañ la nga dagg sa koor, mais su fekkente ni tukki ba tukki bu dagan la, ànd ak loolu yépp sax soo wooree moo gën. Yow da nga feebar, teggil nañ la, mais boo yëgee ne mën nga soox ci feebar bi nga woor te du la loru, mais boo wooree moo gën. Loolu lan la joteeg football? Ñu naan footballeur bi bu wooree moo gën, loolu du dëgg, parce que boo ne footballeur bi bu wooree moo gën, wala caaxaankat bi bu wooree moo gën, ndax mu gën a yaatu bañ ko canaliser mu yem ci football kese. Soo ne bu wooree moo gën, kon daa mel ni même su wóorul sax def na lu baax, te loolu du dëgg, du dëgg. Kum ci tax nga bàyyi sa koor gi ndax da ngay dem fawi wala da ngay fubali, loolu lu xaraam la. Kenn amul droit di imposer jullit yi ñu bàyyi jaamu Yàlla ngir sab liggéey, kenn amu ci droit. Li muy def nii lañ war a bàyyi. Sénégal nañu bàyyi bay bayal ak a seetaan. Taxaw ne fii wax ne même sangu set gii ñuy wax nii sax dayo bi yeggul foofu. Jigéen gu ci tegoon say greffage yu mag, nga dem ba digg bëccëg nga pause, fekk sa borom kër daf la soxla pour yéen ñaar ngeen sëy, nee na nga dem sëy ak moom ba pare te nga xam ne boo sangoo li nga defoon ci sa bopp bi day yàqu, mën ngaa bañ a sangu, demal nga raxas sobe bi rek nga jàpp nga julli. Mais xoolal lii yëfi yu bon, ngeen baal ma sax ci kàddu gi, ji jëf nuñ koy waxee nit. Wa in kuntum junuban fa tahharu, téere yëpp xam nañ ne mooy sangu set, mu dem dajj sangu set. Chaque année mu toog wax benn scandale bu ngand ci diine ji, dee leen takk sëy yi ci SMS yi, te moom du ko def. Li muy digle dara la judil def, lawal njaaloo gi ci àddina. Man dama ragal ne moom ku nu yabal la pour mu yàq diine ji, mais dafa war a arrêter li muy def. Ku yab nit ñi la, te ñun dégluwu na ko, yonent bi la ñuy déglu. Waaye heure bu waxee erreur dinañ génn wax ko ne ko lii nga wax du dëgg. Sénégal nag passé ne fu fi nit di toogee di wax lu la neex te kenn du la wax dëgg amatul. Koo fi mën a doon, boo fi waxee lu dul dëgg dañ naan la waxoo dëgg, ak famille boo mën a bokk ak koo mën a doon, naa ko def te kenn du ko wax moom du fi am. Ku ko fi def nu wax la ko. Lii muy def tegu ko fenn, du alquran, du sunna, du xam-xam, bakken dong lay waxe. Ay jigéen ak artiste rek lay toog ci télé bi di wax lu ko neex. Waaye wa ala alladina yutiqunahu fidya, loolu ay caaxaankat taxuñu ko jóg. Ay jaamu Yàlla yu dund ba seen dund yàgg lool, ñu tële mënatunu, mbaa nu feebar tële mënatunu, Yàlla tegg leen ko, yoonu footballeur newu ci. Sénégal nag ànd jayante tàggoo jëwante moo fi nekk. Waaye ku wéet ak Yàlla xam ne kii li muy wax du dëgg, te kum ko ci digal boo wéetee def ko di nga xam ne lii may def nii du dëgg. Waaw, qul lil xaq walaw kaana murran, dëgg lu mu metti metti nañ ko wax, te dëgg mettiwul, dëgg ci caaxaankat dong la metti, waaye nit ku dëggu dëgg day neex ci moom. Qulil xaq walaw ala nafsik, même bu doon dal sa bopp waxal dëgg gi. Waaw, kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw alwalidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Gis nga ànd àndu Yàlla la war a doon, di seedante dëgg teg ko ci dëgg. Amul kii ndey la, kii baay la, kii fii la bokk, kii famille sàngam la bokk, kii borom alal la, yooyu du tus. Kenn amu fi lu la nit di xaaree ëllëg. Balaa gannaaw ëllëg nga dee bàyyi fi alal ji, bu dee mbooloo la nga dee bàyyi fi mbooloo mi. Waxuma moom ci boppam, nit ci boppam laa wax. Bala ñoo defe ne moom la ñuy wax balaa ëllëg nga dee, dama ne nit ki ni yéem di ko rus ngir alal, nit ku mën a doon nag laa wax, balaa ginnaaw ëllëg mu dee ba fi alal ji ba fi mbooloo mi. Bu la taxee fàtte Yàlla ba ñeme woo ko wax dëgg, di nga mën a wéet ak sa borom, doo fa gis alalam, doo fa gis mbooloowam, doo fa gis famille wam, doo xam nooy def. Dëgg Yàlla moo ko moom, diine ji Yàlla moo ko, ad diinu lillahi waxda, diine ji diine Yàlla la.
Ku ci rax lu ci bokkul nañ ko wax ne ko lii ngay def du dëgg, mais ceetaan gi jéggi na dayoo, ëpp na, te alalam wala mbooloowam wala darajaam ci àddina warul tax ku toog ak moom di ko rus ba doo ko wax dëgg. Li muy def du dëgg, du yoon, tegu ko fenn, te du diine, du xam-xam, bakkan dong la. Ngeen baal ñu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.